من مكائد جميع الأعداء وكان من مدري سفيه أمته في البدخ والخدر. يا رب بالمصطفى مختار من مدري سفيع أمته في البدخ والخدر. عليه سلم بتسليم بلا عدد في الآل وسبعة سمنا من الضرر. خذ أمة المصطفى عما يجور لهم سوى عبادات سوى من السرع، واصرف لغيرهم شيطان في أبد، ولتكفهم كل ما يسوء من البصر، وتصرف الدار مرضى جميع به، واصرف لهم موجبات الأمن والبشر، واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن، ولتكفهم كل ما يبدي العربي، وسل بابا بتسليم عليه بمن لو انتمى وتجور بشفو والدرر، وسل بابا بتسليم عليه بمن له انتمى وتجور بشفو والدرر، وسل بابا بتسليم عليه بمن له انتمى وتجور بشفو والدرر.
Taalibe di dund ak taalibe, di saxal ak taalibe, jàng alxuraan, jàng xasaay ci Serigne Touba yi ak daje di waxtaane Serigne Touba. Daayira Manahilul Falah, Manahilul Falah, mboolem ñi ci bokk ñëpp, Sëriñ Saliou Bopp, Sëriñ Mbacke Fall, Sëriñ Madike Gise ak mboolem ñi ko bokkal ñëpp, maa ngi leen di gërëm te di leen ñaanal Yàlla suñu borom. Seen yoon wii ngeen teg seen tànk, bu leen ko bàyyi te na ngeen ci jëmbat seen rakk. Nu seede nag benn seede boo xam ni noo ngi koy jëmee ci Sëriñ Abdou Wadoud. Daayira bi bokku ci ngir alal, àndul ak ñoom ngir lenn loo xam ne njëriñ àdduna la. Te lii may wax, ñaari malaayika yi ma seq ñu ngi koy bind. Te jàpp naa ni at yii ma am, su ma doon wax lu amul it, war na maa rus sunu borom mi nga xam ni boole na maa ñaari mbindeef yoo xam ne ñi nga ànd ak man, te lu ma wax danañ ko bind. Laa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Wóor na ma ni ëllëg danañ ma ne waxoon nga bis sangam nangam ak nangam, te la nga waxoon amul. Kon loolu dama koy daw. Sëriñ Abdou, ñu ngi lay gërëm di ko seereel sa mbokk yi. Yàgg nga taxawee lu mel nii di ci ñàkk sa alal te laajoo ci kenn dara. Amul kenn ci ñoom ñi koo xam ni nee nga leen ci daayira bi soxla naa nangam, mos am. Lépp lu ciy dem yaa koy jënd, lépp lu ciy def yaa koy fay. Ba noppi nag jël ko cërale ko Saly Carrefour, muy cër bu rëy. Lii mënaluñ ko seen bopp, nga jël cër bi indil leen ko fii. Kon sëriñ bi, yal na la Yàlla fay, mënuñu la fay. Sëriñ Abdou, mosuma dégg mukk ci xale yi mu woo ci kenn kenn wala ci daayira bi kenn teg la loo xam ne day niru addee yëpp soxla ci ñoom, déedéet. Kon lii muy def, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek li ci jublu. Kenn nattabliwul ni ci ñàkk bari, waaye at mu nekk mu taxawee ko, ànd ko bokkam yi, ba képp koo xam ne kii dëkk nga Saly Carrefour wala Grand Mbour wala Vélingara wala li wër Saly yépp, xam nga bis bii ak ni ci sëriñ bi taxawee. Kon noo ngi koy sant di leen ko seedeel.
Di soññaat soxna yi, na ngeen góorgóorlu bu baax, na ngeen góorgóorlu. Ku leen indil lu mel nii, la ngeen koy jàppalee mooy ngeen am pas-pas, ànd ak seeni doom, ànd ak seeni jëkkër, ànd ak seeni rak, ànd ak seeni borom kër, ànd ak seeni rak ak seeni mag. Loolu rek ngeen ko mën a jàppale. Su ko defee lam cay def te liggéey sëriñ bi dong nga tax, yiw wa cay génn, seen wàll da cay génn. Te defe naa la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon ni ku xam ci sunu borom dara doo wuteeg moom ci dara, ndax moo boole xudra ak iraada, kattan ak nameel, te buy duma kenn du ko tere.
وسر ما في سر والجار صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي وتحته كنف المنيه من كل شر وأسد زنيه مستمسكين بقياس أحمد خير لنا من مفتحا ومبتدا من خانها في زمن الوباء أمنه لا من البلاء محمد رسول الله كسب سيدنا يا رسول الله. من سك في قول ابن عبد الله محمد نور الورى فلاي وهذا رسول الله ما لم يحلم إلى الذي خاطبه بالكلم محمد فرد يفوق تثنيا وفاق جما والهدايا مخنيا من سن أن المتقى مثل الورى فهو خمر قلبه ما نورا درجة المختار ابن المرسل باحتلاء درجات الرسل رسولنا أحمد لم يطاع غط وأود كان لا يداها سيدنا خائدا للجنات جف بها خلوس المنات ولا نعين والنفاء له لخيره وفا سمن ولاه لم يخف كونه رئيس الرؤساء وأبدا إبليس من ضياء إذا أغزاء في الأرض الأسيم أبدا منصرفا منذ أبى أن يعبدا لم يكن نحو المصطفى والله تراده لخير من ولاه لا ينتهي مدينة المنورة ذو أما ذو بقاء سورا أكرم رب الأرض ذا المدينة إلى جنانه وزال دينا هدم ما بناه كل لاي من جعل المختار عبد الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
Jërëjëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Wudud, yaak sa bokk yu baax yi nga bokkal jataay bi, bi fi teew, bokki jullit yi, bokki gox bi, Sëriñ Masamba moom Sëriñ Moustapha moom Cheikh Mahamadul Bachir, mi ngi lay nuyu lu bare bare, di nuyu sa bokk yu tedd yi mu fi fekk, te ci seen biir ñu gis ci mbokk di xarit di ku yoon wi fonk ngir aw meloom ak ab liggéeyam ci yoonu murit, muy Sëriñ Mamoor xam sa diine. Ñépp yoreel ko njukkal, Ngir ab taxawaayam. Sëñ Masamba nee na mi ngi teg ci sa loxo nuyoo bokk yooyu, nga jàllaleel ko ko ci bokk yépp. Nuyoo bi ma la jox itam, nuyoo kilifaam la, kilifaam gi ko fi yebal muy Serigne Moussa Nawel, mi xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Nuyoob Serigne Moussa Nawel ci yow mooy nuyoob Serigne Muntaxa ci yow, ndax Serigne Moussa mooy jëwriñi Serigne Muntaxa, waaye ci ron kilifteefu Serigne Muntaxa la nekk. Serigne Moussa yebal ko fi ngir yitte ju rëy yoo xam ne yitte ji ci yow la tàmbalee, nga fekki ko, wax ko li nga bëgg ak ni nga ko bëggee ak li tax nga def ko. Loolu moo waral bi Sëriñ Masamba di dikk, Sëriñ Moussa boole ko ak bokk yu baax yi mu àndal, ne nañu ànd ak moom. Yàlla def kii mu dendal di sëñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Mamor Dendey, di mbokk ci sëñ Masamba, di xaritam, ndax Yàlla dogal na seen waajur ya dañoo bokkoon ba noppi xaritoo, bokk goo xam ne ci Sëriñ Modou Xabban la tàmbalee ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu bokk lépp. Loolu di wéy ba ci diggante sëñ Mamor Dendey ak Sëriñ Moustapha Bachir. Sëñ Mamor Dendey di ko nawoon Sëriñ Moustapha Bachir ci aw doxin ak pas-pasu taalu bi aku melo, ba loola dëgëral seenu xaritoo, ba Sëriñ Moustapha gane ji woon na ko Dendey ngir loolu doxoon seen diggante. Loolu moo tax bi Sëriñ Massamba di dikk ànd ak seen jiili mi, ñu xaritoo xaritoo goo xam ne ca foofa la tàmbalee. Bi muy dikk mu ànd ak bokki taalibe bi yi nga xam ne ci biir kër Cheikh Mouhamadul Bachir la ñuy yeewoo. Sëñ Basiru Mbooj moo toog nii ci sama ndeyjoor, sëñ Yuusu Jóoba toog nii, dëgg la sa wóllëre la, waaye kenn la ci kër gi. Sëriñ Moustapha Sall mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ bi ci kër gi ci Mbuur, sëñ Moustapha moo ko fi indi woon. Sëriñ Moustapha ay gàllankoor xëy na, waaye yéene moo doonoon gunge way juróom wi di sëñ Massamba, waaye liggéey yi bari ak xat-xat yi ba tax teewut. Loolu it moo waral man mi nga xam ne seenu ndongo laa, ñu jox ma ndigal ma jógee Poroxaan ñëw fekk si sëñ Massamba fii ci dëkk bi. Sëñ Abdul Wudud, Sëriñ Moussa nee na jërëjëf ci xalaat bi, jërëjëf ci li tax nga def ko. Àddina royteefu mënta ñàkk, te lu baax boo ko amee sa biir kër waroo génn di ko jëggaani ci biti. Sëriñ Moussa Bassirou mi ngi ko tudde, yëg-yëg bi sëñ Moussa am mooy danga natt sa bopp, xool ko, xool sëñ Moustapha ki mu doonoon. Sëñ Moustapha bala ñuy dugg ci kok tarixa awalan kok lislaam la woon. Yoonu murit, sëñ Touba ñëwul fekk lislaam di ab dëkk mu sanc ci gannaaw dëkk bi tudd lislaam. Dafa sanc ci biir dëkk bi tudd lislaam, yi am yëg-yëgub ne daray lislaam wurta yàqu te bakkanam fekke ko. Kooku mooy sëriñ bi. Kon lubbul islaam mooy ab tariqa al muridiya. Lislaam bu doon meññet mu ñu war a jëfandikoo, dañuy wax ne pulpe bi mooy ab tariqa al muridiya, bu fekkee xam nañ lan mooy al muridiya.
Nga dàkk sëñ Moustapha te yu bari tax nga dàkk ko, bokk gi dañ koo teg ne ndax diggante sëñ Moustapha ak maam Cheikh Anta du lu kenn di werante. Sëñ Abdou Gora ak soxna Binta Jaxate mi way juru sëñ Moustapha Bassirou ñoo bokk benn ndey. Kon sëñ Moustapha yor na cër bu rëy ci biir Daaru Salaam. Waaye day sëñ Moussa yëg na ne xam na ne cëru Daaru Salaam ba ci bokk taxut nga tudde ko bis bi. Dafa am ay melo yu daje ci moom mu doon royuwaay, rawatina ci jamono jii nu toll ak surtout fi jamono toll, ba tax nga tànn sëñ Moustapha tudde ko ko. Yàlla na tur wuyu boroom. Tur nag lu am solo la ci lislaam. Sëñ Tuubaa wax na ci xasida gi mu tudde Miimiya ne Abu Jahlin bokk na ci li ko alak xaaju turam wa, lakinahu jarrahu nisfu smihi li radan fa xaddu kulli musamman min sumaahu sama. Kon boo amalee bis tudde ko Sëriñ Moustapha, lu mu xat-xat-xat waxtaane Sëriñ Moustapha ci ab diggante bu gàtt yombut, ndax jëf jaani toll. Waaye boo ko doon waxtaane man nga koo teg point par point. Muy koo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala bu bindee doomu aadama wàcce ko fi ci kaw suuf, dafa am lu tax Yàlla bind nit wàcce ko ci kaw suuf. Ndax bi mu bindee nit itam bindul nit képp yem ci, dafa bind doomu aadama, bind ay rab, ay xayawaanaat, bind ay jëmm yoo xam ne joxu leen ay ruux ñuy dund, muy aljamaadaat. Ñoo ñëpp suñu borom da leen a bind wàcce leen ci kaw suuf, waaye am teraanga ju mu jël jox ko doomu aadama ci kaw lépp lu mu bind, te du war téef ci suñu borom, waaye ngëneel lu feeñ la ci kaw jaam bi. Laqad karram naa bani aadam. Teraanga jooju nag bu fekkente ne bi nit ki dafa doonub jullit, nga samp ko, taxawal ko, di ko jàngat, war ngaa gis melo yu ñuy war a tagge ab jullit yépp daje ci moom. Sëñ Moustapha ci gàttal ci réew mii la cosaanoo, ci réew mii la askano, fi la ay bokkam dëkk. Doy na ngay taarif sëñ Moustapha, ñu ne la ku mu doonoon, nga ne doomi Cheikh Mouhamadul Bachir la, ibnu Xaadimu Rasul. Ñu ne la ci wàllu ndeyam kan la, nga ne soxna Binta Jaxate, Mbaakool la dëkk. Kon mook ñu baax ñépp a bokk réew mi. Waaye ndax doon doomi Cheikh Mouhamadul Bachir képp doy na? Déedéet. Ndax doon doomi soxna Binta képp doy na? Déedéet. Laysa al fata man yaqulu kaana abi, innama al fata man yaqulu ha ana daa. Boroom xam-xam bi dafa wax ne kay waaja tey waaja doonul ki taxaw ne keey sama baay, waaye góor góorlu bay sa baay kooku ay waaja. Sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Fallu ne ko yow sama doom, bu la waxi nit ñi wor. Loolu mooy ñi lay wër naan la yaay samab sang ndax sa baay mooy samab sang. Sëñ Tuubaa ne ko ak càng nit a koy fàggul boppam, waaye ak ay baayam ak i maamam duñ ko ko jox. Sunu borom mën naa wàccoog yow ci tànnal la fu baax, dañuy wax markaz ijtimaa yi, loolu ci sunu borom lay bàyyi ko, waaye dawru ijtimaa yi nit kee koy liggéeyal boppam. Mooy bi la sunu borom tànnalee bii a tayiba, muy environnement bu sain, ba nga génn ca, war ngaa yëggal sa bopp ne am ngay war-war ngir fi la Yàlla jëlee. Sëñ Moustapha, Sëriñ Basiiru tàmbaleeg moom ci wutal ko tur bu baax, mooy tudde ko Sëriñ Mouhamadul Moustapha magam. Mu mata dal jàng, mu dalal ko jàng naa lu ci bari damay jaar ci kaw jàll, jox ko sëñ Daam Abdourahman, ni sëñ Daam Abdourahman yore woon ñépp. Mu jàng xam-xam Sëriñ Habibu, jàng xam-xam mottali ko ci sëñ Abdou Latif, ci téere yi sëñ Touba taalif.
Sëñ Basiiru dal di njëkkanteeg moom. Ginnaaw xam na lu doomi soxna war a xam, xam na lu nit kiy war a xam, muy faratay jëmm yooyu. Nit ki dana mën a am nag lu mu gànnaayoo ngir mën a jaamu ji Yàlla. Sëriñ Basiiru daal di koy xëcc nag ngir xam ne doomu aadama ñaar.
Xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Del waxaat ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama saafaro yaram, su ma wéri dem lay saafaro, mooy sama saafara su xol it. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Del waxaat ne Muhammad day aw turam rek, aw turam rek tudd ko mooy sama wéttal, mooy sama mbégteem xol, mooy sama leer, mooy sama mbégte di sama leeru xol, di leeru samay cër, di sama noflaay it. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa adaa'i wa raxaati. Del waxaat ne Rasulullahi day mooy sama mbégte mu sax dàkk, waaye mooy ki may fegal faatu, moom fegal itam lor, di sama aljanna it. Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati. Del waxaat ne mooy sama soppe, di sama wéttal te sama tumaranke ga, waaye mooy sama wéttal fii sama suuf, maanaam boo toogee mbooloo mu wër ma it, mbooloo mu wéttal ñu, waaye Rasulullah mooy wéttali. Habibi anisi fi iqtirabi wa turbati shafii gadan yowman yulaaxil ida talba. Nee na wax ne Ahmadu laa tudd rek, nee na mooy li ma gënal ci xeeti wax yi, mooy bokk gi ma bokk aw tur ba su ma nee Ahmadu laa tudd, nee na loolu doy na sëkk mbégte. Ahmadu hada xaala inni Ahmadu fa inna xayral xawli inni Ahmadu. Moo tax am na fenn fi wax ne sëñ ki nga xam ne bàyyi mooy sëñam de, nee na santul ci boppam lu may turu wi ñu tudd Muhammad rek, neen loolu dong la gërëm ci boppam. Xaala ibnu cheikhi li laa yaxmadu fi nafsihi si wasmihi Muhammadu. Suñu Boroom dafa waxoon ci Alxuraan ne nit dañ ko mooñaale bëgg bànneex. Zuyyina linnaasi hubbu shahawaat, muy ci soxna yi, muy ci doom yi, muy ci koom yi, ci fas yeeg alal, nit daal dañ ko bëggloo ay koom. Sëñ Tuubaa nag nee na bëgg gi ma bëgg yoon saa sam fàtteloo na ma bëggati yooyu yëpp. Bi man bi xubbihi nasaytu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Delloo xaat ne bëgg gi ma ko bëgg fàtteloo na sama xol bëggati mbindeef, mënatuma bëgg kenn ngir bëgg gi ma bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam. Yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa la wa minhu ma xustu jara. Del waxaat ne bëgg gi ma ko bëgg tax na dafa mujj samay guddi mel ni bëccëg. Ni may kër këri ci bëccëg ngir di ko liggéeyal, guddi gi noonu lay kër kër di ko liggéeyal ba mel ni ci bëccëg laa nekk. Ahmadu man zaara nahaari layla bi xubbihi wa xad ada layla. Neen bëgg yoon saa su fekkoon sàngara la, naan mandi naa ca bay tartari. Bëgg Rasulullah su doon sàngara, naan mandi naa ca ba xamatu fu ma ne. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sana bi mutnibi. Fekkoon géej la, lab naa ca, lab naa ca, dama lab ci géeju bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarixtu fi bahri mahabbati rasul wa ataji bi rida wa xubul. Noonu la bëgg labee ci géeju bëgg Yàlla. Xarixtu fi bahri mahabbatil jalil wa bahri xubbi abdi xibbihil xalil. Noonu mu ko bëggee nag, ci la jël léppam jébbal ko. Dafa jël léppam jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax ne lépp lu ma moom, ba ci samay daa ak samay xalima, lépp def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jumlata maali wa midaadi wal qalam hadiyatun li Mustafa babi ni'am. Nee na bisu tey, bis ni ko tey, jébbal naa ko sama roo, jébbal ko sama yaram, jébbal ko sama doom, jébbal ko sama ñaari waajur. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. May naa ko sama liggéey, may ko sama jëmm, li ko dale ci bii ma ko waxee ba kër may tàbbi ci bàmmeel. Lu ko waxee, xabawtuhu li xidmati wa nafsi min saati ila xulul ramsi.
Sama lépp moo ko moom, moom sama làmmiñ, moom sama xol. Te way yi ma koy way nag def ma ko mel ni waykat yu njëkk yi di way ngir njariñ, waaye dama koy ngir jëm Yàlla képp rek. Laka lisaani ma aljanaani wala udaani ka shu'araa. Del waxaane yow yonent bi, yaa moom samay kër, yaa moom samay barab, yaa moom samay wàccuwaay. Laka yaa nabiyyu manazili wa mawatini wa mawaadi'i laka bil ali mutaawida. Loolu boo ko toppee man nga ne tefes la, mën a géej lu gëmul tefes. Lu bare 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 la ci wax ci fànn googu. Waaye ni mu ko doon liggéeyal nag mën nañ ko seddale ci ñaari xaaj, ndax da ko jàngale ci ni mu ko jëfee, liggéey bi mu ko liggéeyal ci jëmmam ak liggéey bi mu ko liggéeyal ci diineem. Su dee liggéey bi mu ko liggéeyal ci jëmmam mooy tagg gi mu doon bind, gi mu doon bind jëme ci jëmmam, di ko tagg ak du julli ci moom. Ndax demoon na ba atam mu nekk da ko séddale ñaari xaaj. Juróom benn weer yu njëkk yi mooy li dale ci muharram ba ci jumaada thaniya, lim ci bind lépp daf ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Juróom benn weer yi ci mooy li dale rajab ba ci sul xijja, lim ci bind lépp mu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon juróom benn weer tagg, juróom benn weer julli. Loolay wax ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maha tisaa i. Juróom benn weeri tagg, juróom benn weeri julli, boole teg sama tànk fi mu ko tegoon di ko roy ci zahir ak ci batin. Loolay waxit ne madaxtu xayral xalqi min muharrami ilantisaafil aami da takarrumi. Damay tagg ngeen ji mi def salaa li ko dal ci muharram ba at mi xaaj. Lahum tidaaxi li jumaada thaniya min al muharrami xotofi daniya, li dale muharram ba ci jumaada thaniya lépp dama koy tagg. Lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi dil xijjati ni'mal muntajab. Li dale nag zul xijja ba ci muharram ba li dale nag rajab ba ci zul xijja ma ciy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la séddale woon at mu nekk. Loolu ma def ci liggéey boo xam nag ku njëkk ak ku mujj kenn mësu cee def liggéey bu ni toll mbaa bu ni mel mbaa bu ni rafete. Waxal na boppam ne farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya. Béglu nag moom soo saa suñ ci dara liggéey yoo xam ne li ma ko liggéeyal amutum ñaareel, man kenn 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 tollantiwu ko te njariñu du jeex moo ko. Del waxaa ne képp ko dem nag ba naw sa bopp ba defal nga ko lu mel li ma ko defal ci liggéey, sa njort loolu sànnaak ci àll bi la xam ne ko li ma ko defal ku du man lottu nga ca. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu zannahu benn yel xadim bi ma wana im si kullu xadim. Loolu nag day wax ju tungoom seede, ndax liggéey bi nga ko di liggéeyal du caagi ne moom moo ko njëkk a def. Am na ñu ko jiitu ñu daal liggéeyal yoon saa su ci anam gu mel gi mu koy liggéeyale. Ñu mën caa tudd ku mel ni Kaab bun Zuhayr, ku mel ni Xasan ibnu Thabit, ku mel ni Mahmud Busayri. Ñu ay tàggat yonent bi ñu sallallahu alayhi wasallam, ku ci ne bind ci yoon saa lu bari ci di ko tagg. Moom sa tudd na leen tagg leen. Kaabun wa Xasaan wal Busayri xad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nurun wa asraru. Ñoom ñett ñooñu dee ay jàmbaar lañu, ku ci nekk de lam tagg yoon saas lam bind ci moom dafa fees dell ki leer, fees dell ki mbóot. Ba tax na moom bi muy door a jóg daf leen teg bët, mel ni ko leen ñee, di ñaan mel ni ñoom. Ba yàgg mu ne mel naa ni ñoom, ba yàgg mu ne romb naa leen. Wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana. Kon doxin wu gaaw la doon dox ci ndundu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Teyit ku ci nekk ci ñoom ñett ñooñu gis naa ab diiwaanam. Diiwaan mooy fi ñu dajale li nga bind lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku nekk ay diiwaanu taggam gis naa ko, waaye ku ci nekk diiwaanu taggam la nga koy gam-gam leel xanaa mooy Nuuru Daari ni xëy na nga xam ne ñoom ñépp soo boolee seen mbind ci yoon saasam benn diiwaanu Sëriñ Tuubaa ko ëpp. Soo boolee la Busayri bind ak la Kaab bind ak la Xasan bind lépp benn diwaanu seen Sëriñ Tuubaa. Boo boolee boo jël diwaanu Fulkul Masxuun moo ëpp ñoom ñëpp lañ bind. Soo jëlee Quraaniya ñoo moo ëpp ñoom ñëpp lañ bind. Ba diwaan dawaa yu ñuy jeex ñaata diwaan la Sëriñ Tuubaa def, ba dawaa yu ñuy jeex diwaan boo jël rek moo ëpp lañ bind ñoom ñëpp soo ko boolee. Kon loolu benn firnde la ci. Ba ko ñaareel mooy ñoom bi ñuy liggéeyal Yonent bi dañoo ne seen biiri kër di xët yi seen njaboot. Mu ne liggéey saa sañ jaral ko tàggoo ki bokkam, tàggoo ku mu am ko mu xam ne ci biir noonu yoo xam ne saa bu ñu xëyee mbaa ñu gont fi jëli bakkanam lay doon. Waaye moo xam ne xusuur yi xalat wala ahlu an ni tafarraqat, boobee tiis na lool, ndax ni sama kër yee ràpp na, sama njaboot tasaaroo na, te dara teguma ko loolu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ko ñetteel mooy ñoom dañ doon liggéeyal Yonent bi seen coobare bopp, dañ doon liggéeyal Yonent bi seen coobare bopp, ñoom ñoo coobare di ko liggéeyal. Sëñ Tuubaa neen du sama coobare, Rasulullahi moo sàkku ci Yàlla ne ko tànn ma Sëñ Tuubaa mu doon ko may liggéeyal. Raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu Abdullahi ak ala si talaba kaw ni xadim lahu. Kon dafa wax nag Rasulullahi moo sàkku ci Yàlla ne ko tànn ma Sëñ Tuubaa mu doon ko may liggéeyal. Liggéey boobu nag kon mu def ci kon liggéey boo xam ne ci fànn yépp da ci ma sëkk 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 sëkk. Yusuf Nabhani yi batle woon ba mu batleen dafa daal dellu am réew, moom libaan la dëkkoon, ab libaane la. Mu ne nag sëñ Mulaay laataa mu koy nettali dafa wax ne Sëñ Tuubaa daa wax ne Yusuf Nabhani de góor la, ne da ko daa faral di wax ne am di kon ku may jot de ma ne moom lay doon, ndax bi ma nekk ci géej gi liggéey sama borom saa moo geesu gisoo ci sama gannaaw. Kon day mel ni kon la ko may loola mooy lee ba muy jógee réew ak réew di seet Sëñ Tuubaa, bu ko gisoon day jébbalu ci moom. Kon pas-pas ba ma amoon ca moom, am pas-pas jéb ba tax jóge réew réew, loolaa ko may ca Sëñ Tuubaa fu mu ne ci géej gi saa bu geesu gisoo ci gannaaw. Bu booleeg nag dara jam dara jam ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dafay wen kon loolu day firndeel rek lim ne li man du ci moroomum kenn, kon loola ab tegtal la ca. La may tëjee nag mooy lim ko liggéeyal ci diineem. Bi mu jógee la wax ne lil Mustafa nawitu may jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir fas yéene yeesal diine Mustafa san def ko ca darajaam. Diinun siwa islaami laahi mu inda ilaahi bi hindu jaddidu. Jépp diine ju du diine lislaam du diine fa suñ borom. Diine lislaam jooju laa yeesal si. Nadaafatuhu kulli min laxwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. Wax na ko fi nekk leer li ko nu ne. Yeesal nag loo ràpp ko tax a jóg. Lislaam du diine juy ràpp, waaye ca xol yàlla. Su nee ba gëm yi woyof, pas-pas yi yolom, yitte yu suufee, loolu mooy ràppuk diine. Kon ngir nga yeesal diine kon dangay delluwaat ci xol ya. Mu dikk nag yeesal diine ci da defar xoli tali bi, mooy dëgëralal ngëm ci seeni xol yi, dëgëralal seeni pas-pas, yëkkatiwaat seeni yitte. Ba ko borom du jox ndigal ak ma rabbi asxaabaka bil himmati, mooy nanga leen tërbiyee ci yëkkati seen yitte. Tërbiye googu, liggéey boobu nag muy yeesal lislaam ci ñetti yëf la ko defee: taalif ak jàngale ak yare. Taalif naam fekkoon na fi téere yoo xam ne nit jamonoom ci lañ doon jànge, moom ca boppam ci téere yooyu la jànge. Waaye gis téere yi fi nekkoon ñu jàng yépp, li ca ëpp téere naar la, maanaam ci bitim réew la jóge, bind mu fi ci réew mi. Te taalif kat bu nekk buy taalif benn am réewum lay taalifal, ñaar jamonoom lay taalifal, ñett aw xeetam lay taalifal. Kon ni su fekkee bokku leen xeet wu ngeen bokk, bokku leen réew mu ngeen dëkk, bokku leen jamono yu ngeen dund, ndax ñooñu ñu faatu ci at yu yàgg la, su la taalifale ay téere du ngeen mën a déggante wax. Te ku taalif ko nekk culture am feeñ ca. Mu gisee nag kon war naa nit, moo tax da ngay gis ne ñaari ku jàng ca naar yi li ci li gën a bari su dikkee naar bu sotti lay doon, ndax dafa jàng xam-xam ba jëlal culture ba. Ku jàng ci tubaab yi li ci ëpp su ñëwee tubaab bu sotti lay doon, dafa jàng xam-xam ba jëlal culture ba. Bëgg nag nit jamonoom jàng am xam-xam te seen culture du sotti soppi ko, loolu ko yóbbu ci taalif. Mu seet nag yi ëpp njariñ ci taalif yi fi nekkoon, mu taalif ko, def ko way, dëppale ko suñu culture. Tàmbale ko ci tawxiid, Mawaahibul Quddus, tawxiid dong lay jàngale. Alxidmatul mutahhara mooy tawxiid dong lay jàngale. Faydul Ghaniyil Mughni tawxiid dong la, bind ci lu bare bare bare. Ak sulus bi njëkk ci tasawuf sixaar ak tasawuf subaan, seen ñaari sulus yi njëkk. Bu dee fànnu fiq mu taalif ci al jawharu nafis, di jàngale fiq dong ak yeneen xitan yooyu wesar yu bari, ak sulusu ñaareel ci tasawudu sixaar ak sulusu ñaareel ci tasawudu subaan ak yeneen yeneen. Su dee tasawuf Nu ñu fexe ba defar xol ak jikko, mu taal ci Masaalikul Jinaan, Mulayyinu Sudur, Xuqal Bukaa, na joxadal xaaj ak Munawwiru Sudur ak yeneen ak yeneen ak yeneen, jaar bitu buróor rek yu bare bare. Ba ci fanu naxwu sax muy garaam mu taalif ni benn téere tudde ko Saadatu Tullaab, Saadatu Tullaab. Kon yeesal lislaam ci fànnu taalif. Bu dee jàngale, Sëñ Tuubaa musta bàyyi jàngale diiru ak nekkam, donte siiw na ne ca Mbàkke Kajoor ba ko sun Boroom joxee ndigalal soppiw doxin, mu dajal daar yépp ne leen ku fi njàng dong indi woon mën ngaa wuti foo jàng ji, koo xam li ma tax ju ma tax ju mën ngaa toog. Sëñ mën lay jëm neen fa zahabal jullu wa baxiyal xullu, la ëpp dañoo teg seen bagage bi néew des fa. Waaye loolu it tax ko woon a bàyyi jàngale. Bu nekkee gànnaar ak bu nekkee Jolof yëpp ñim daa taxoon daan leen jàngal téere yi mu tarif. Bi ñëwee njaareem nag gën a xat, gën a tab ja, ci la soppi jàngale di leen jàngal ci tomb ki rëdd. Daa ko leeral ci wolof yi leer nañ ko, daa soppi méthode bi muy jàngale waaye musa bàyyi jàngale. Kon yees na lislaam ci jàngale, waaye teewul mu samp ay daar na di jàngale lu samp si ndaam ca Daarul Alimul Xabiir mu jàngale alxuraan, sampal sëñ Mbàkke Buso ca Azhar muy jàngale xam-xam, samp Maam Cerno Daaru Manaan muy jàngale xam-xam ca njaareem, sëñ lu ñu Dagana, sëñ Mat Dem ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Mudu Aw Njaay di jàngale alxuraan foofa. Kon yeesal lislaam ci jàngale. Ba ca mujj nag mooy tarbiya. Tarbiya woon lépp ci liggéey ci lu ko jëmal, ndax bi ko salaasun di jox ndigal base tarbiya la ko tudd, rabbi asxaabaka. Moo tax lépp ci liggéey ci tarbiya la ko jëmal. Tarbiya mooy li ko jëwuteeg jàngale. Jàngale mooy ci misaal, nit ñëw ne dama bëgg a dem Sali, nga ne ko Sali dangay jaar mbedd sàngam, mbedd sàngam, mbedd sàngam dem. Su ma la waxee ba mu leer ci sa bopp, wàccoo nañ, moo xam dem nga moo xam demoo. Waaye nag tarbiya mooy dama bëgg a dem Sali, nga jàpp ci loo xam ngeen dox ba nga ne ko Salee ngi nii. Kon mooy njàngale mu sar, mooy yemuto ci tegtal ko waaye danga ko yóbbu. Loolu moo tàqale jàngale ak tarbiya. Ci gën leer mooy wéete nit ki di jaxasoo guddeeg bëccëg, lu sikk ci moom nga xam ko defar ko, lu baax ci moom nga def ko ci moom, maanaam lu sikk nga dindi ko, lu baax nga def ko ci moom. Soo demee ba sikk yi nga dindi ci moom set, baax baax yi nga jëm ci moom fees ko, insaan kaamil ngoog. Day daal ma sëkk lañ ko doon doy, ndax day daal nekk jaam yàlla bu ko ma sëkk ab jaam, nekk xalifatullah fil ardi bu ko ma sëkk ab xalifa, day doon ko taxit àddina ak àllaaxira. Loolu mu defe ca mbooloo moom mook boroom képp ñoo xam nañu toll ci dayo akuk jag, ñam defar ñépp a jag. Sëñ ba jaxat nee na ko defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñépp jag, nga jàpp nag sa jàmbur. Ñooña nag jag gañ jag mu sant ci yàlla. Li yanqaada an jaabun yafuzuuna bil muna wa ma aqani an shukri mawlaay asbabu. May sant sama borom mi nga xam ne moo matal tànneef yoo xam maa leen defar ba ñu jag, ba lañ bëggoon lépp ñu am ko, kon amul lenn luy tax sama digg sant yàlla. Kafaani xafidu maa noon jumlatan ila wali xaada ahbaban bihim udhiru nuska. Sama borom mi aaree ko musle moom fegal samay noonu ba na wamatal ma nag soppe yoo xam maa leen defar ba ne jàkk xam ne jaamkat yàlla piir ngi nii. Moo tax waxoon ne fal mutaalliquuna biya lawla taalluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim wala mutatan xab duxulim janti lati wa muttaqun. Ñaaju ci man neen suñ ajuwutoon ci man faw ñu dem sawara, mbaa suñ dee dem àjjana dañ njëkk a jaar sawara ba am fa ab diir ba noppi. Kon jaar gi jaar ci loxo mu defal mooy leen teqaleeg sawara, mooy leen ci musal. Kon ñu war a sant yàlla ci moom, waaye nag xam ni ñu àndeek moom, xam ne kuy ànd ak moom da ni ko sëñ lay wax ci waxtaan bi mooy ab murit day doon jullit xàqan, ndax Sëñ Tuubaa lislaam la doon jëmbat, moom la doon yeesal, moom la doon dundal. Kon faaw nag ngir nga mën a aju ci moom aju wér, kon faaw sa lislaam danga koy rafetal. Ndax damay wax ne lislaam béruwul ñu ne ma nga ne ak murit beru ñu ma nga ne, ak murit ci digg lislaam la. Système bi Sëñ Tuubaa doon yare doon ci defare moo tudd ak murit, waaye ci biir ci digg lislaam mooy li mu doon wax ne ma lislaam du dëkk Sëñ Tuubaa ñëw sanc ca gannaaw, waaye ca digg dëkk bi la sanc. Loolu lay firndeel. Kon mu liggéey ci kon liggéey boo xam ne bu yaatoo yaatu la, ñu war caa sant yàlla bu baax a baax a baax, waaye nag gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu borom Li ñuy dégg ci réew mi, sunu Borom mi ko fi indi, Yàlla na ko teggil boppam, ndax Yàlla rek moo ko fi indi. Waaye nag sunu Borom saa bu indeem nattu dafa bëgg a fàttali boppam rek. Su ne ba càggante bari, bon bon yi sara bakkaar yi bari, léeg-léeg faaw mu fàttali sunu Borom, ko mu fàttali boppam danga ko fàttali ko. Kon de ci ndawi sunu Borom li yum yabal ngir fàttali boppam rek. Kon suñ delloo ci Yàlla, gën a sellal suñuy jëf, defal suñuy jikko, te góorgóorlu ci jaamu ko, jëfi ndigal, bàyyi tere yi rek, sunu Borom mën na ko fi jële. Yàlla na ko fi jële ci kàttanam ak nameelam. Ñim gaar Yàlla na sunu Borom wéral leen, kenn bañ ci faatu tam bañ a dal kenn, sunu Borom teggi ko. Ñu ngi waxtaan bo dese ne wax da nga xam ne gaawtoon naa ko lool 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 lool, ndax dafa lu sëñ Xaadim junj léegi ba tax may njëkkante. Moo tax sax di point yi nga xam ne waroon nañ ko tas gën a leeral bu baax a baax, bu ci dañ caa jaar jàll rek, leer luñ ko lépp ngir njëkkante ak waxtu yi. Yàlla na sunu Borom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.